Mbokk internet yu SeneNews TV, ñi dikk ak yéen ci xibaar bile nga xamante nag mu ngi lëmbee réseaux sociaux yi, rawatina ci Sénégal, muy ab vidéo ni ki démb nag ci àllarba ji, muy wone ñaari tu tànk ak kenn di leen di filmer ñu doon jote nag. Kenn ki nag daal di yéeg ci kawam, daal di koy dóor, di ko yëkkati ay kàddu yi nga xamante nag doy na waar lool. Loole waral nag ñu daal di jël yoon teg ko seen diggante ba jamono ji nag ñu daal di teg loxo ki ko daal di def, muy wuyoo ci turu Jaabi. Moomee nag Jaabi daal di yéeg ci kaw moromam boobee, daal di koy dóor, waaye tamit di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kawam. Ginnaaw si nag bi nga xamante ni takku der yi daal dinañu nag yóbbante, ñu daal di koy wër, gis nañ ko ba jàpp ko. Ñu wax ne nag ci xibaar ñu ngi leen di jàpp foofee ca diwaanu Karang, waaye tamit ca lycée bi ñu doon jàngee di lycée Karang daal dinañ leen dàkk. Ginnaaw si nag bi leen yóbboo ci conseil des disciplines. Noonu nag ñu wax ni jamono ji xale bi ñu ngi koy seetu, wax ni nag wér-gu-yaram ba xam amul jafe-jafe, waaye tamit ci wàllu bopp, ndax agression bi lee daal dinay doy waar lool. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, kii di Ibrahima Diaby ak moromam boobee doon filmer ñu ngi nag ci prison bu Fatick, laata nag ñu leen di àtte ci weeru mai bi ñu jëm. Ci mujjantel xibaar ñi ngi wax ni sax parents yi, maanaam ñi nga xamante ne ñooy waajuru xale bu góor bi ñu doon dóor, ñoo mujj porter plainte ba li ni mel yoon daal di ci dugal loxom ba daal di jàpp Diaby ak ki doon filmer. Noone nag ñuy xaarandi jugement bi lee ci 6 fan ci weeru mai ci atum 2022.